Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, yéen ñu seetaan suñu site bi di firiinfo.com. Tey nag ñu àggal leen foofu ci leader yi nga xam mooy leader yu Benno Bokk Yaakaar, kii di monsieur Mayacine Camara, nekk secrétaire d'État, ak monsieur Samba Ali Ba. Ñoom ñaar nag fas yéene leen tàmbale seen wàllu campagne, daal di dugg ci marché bi, fas yéene def li naan sensibilisation ngir wax ak askan bi, ñoom ñëpp ñu wateel coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Ñoom nag wax ni lépp li nga xamante ni moom lañ daal di am ci wàllum campagne bi, danañ ko def ba mu jeex ngir coalition bi di Benno Bokk Yaakaar daal di am ndam. Waaye bu ñu dégloo kii di secrétaire d'État di monsieur Mayacine Camara, moom monsieur Mayacine Camara nag toujours day gën di wax ak askan bi. Moom nag ñëw na jege si ñi nga xamante ni mooy waa askanam. Tey nag moom ak Samba Ali Ba, ñoom ñaar wane nin ko ñaari leader yi nga xamante ni ñoo bokk coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Moom may monsieur Mayacine Camara nag jógee na Dakar, daal di ñëw ànd ak yéen door leen campagne, te bu mu ko commencé yàgg na, waaye naka tey nag Dakar gën a fësal ci marché bu Koungheul, def sensibilisation ngir wax nag coalition bi nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar, président de la République daal di tànn ki nga xamante ni mooy El Hadji Mor Dieng ak honorable député Fanta Sall. Bëgg na daal ñoom ñaar ñooñu ñu daal di am ndam. Kon lépp rek dana daal di leer su suñu site bi di firiinfo.com, ndaxte kii di monsieur Mayacine Camara nag koñam moom tamit commencé woon na fa campagne, waaye nag bu léegi mu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Samba Ali Ba. Moom Samba Ali Ba nag ñëppoo ko miin fii nii si département bu Koungheul ak commune bu Koungheul. Lépp rek ñu ngi koy daal di doxal ngir wàllu élection yi ñu war a jëm, ngir bëgg nag coalition bi di Benno Bokk Yaakaar daal di am ndam. Waaye nag loolu nag lu ñu koy gën a fësal mooy suñu site bi di firiinfo.com, ñoo ñu koy gën a fësal. Lépp rek dañu leen bàyyi ngeen seetaan ko ci image ak vidéo, ngeen daal di koy seetaan. Kon nag campagne bi nga xamante ni moom la secrétaire d'État di monsieur Mayacine Camara daal di def nag, lépp rek dañu leen bàyyi ngeen daal di koy seetaan suñu site bi di firiinfo.com.
Dana ci baax parce que ñu gestion marché lañ yor boo xam ne ni.
Si jafe-jafe yooyu nga ñu dund, nga wax ko pour ñu askan bi xam ko, yan jafe-jafe, yan genre jafe-jafe?
Waaw, jafe-jafe li ci ëpp mooy fi mu toll nii moom marché bi moom inondation moom dafay njëkk am ci instant yi ñu toll, parce que nawet bi sonn nañ trop, parce que bëri na place yoo xam ne ni julli bi passé liggéeyuñu, te li ko def mooy liggéey yoo xam ne nii commencé nañ ko te mun dem munul yegg, ñu wàcc ko foofu nag ba léegi. Loolu daal bokk na ci jafe-jafe yi moom.
Léegi ban message nga ñuy lancé?
Waaw, léegi man li ma bëgg mooy daal yéen ngeen continuer nii. Wax dëgg Yàlla, ñun dañoo bëggoon boycotté, wax dëgg Yàlla, ci seen élection yii nii. Waaye léegi nag gannaaw gis naa sama ñi nga xam ne surtout Samba bi nga xam ne mosu teggi loxoom ci marché bi, moom toujours moom suñ dara ump ko, dara ump ñu. Léegi ñu bëgg daal ñu ne ni fas yéene jàppale leen daal ba ngeen am li ngeen bëgg, incha Allah taala, ak monsieur le ministre Mayacine Camara, voilà.
Merci beaucoup. Ngeen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu bépp responsable bu nekk ci marché bi, di ko jaarale ci seen délégué bi Mamour Diallo, di wax ne tey jii dañu nekk ci campagne électorale, te boo nekkee campagne électorale, ñun ñu jiite liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne El Hadji Mohamed Dieng ak Fanta Sall ñoom lañ fa tabb ci département Koungheul, te ñu bugg waa Koungheul yëpp voté liste Benno Bokk Yaakaar bi. Te xam nañ ne marché mooy xolu département bi, marché bii mooy xolu département bi. Ñuy ñëw nag di saafante ak yéen, di leen di jël engagement, bépp tolof tolof boo xam ne am ngeen ko, ngeen bës seen xol, voté ñu, jàpp ci liste bi ngir président de la République, waaye ngir aussi ñun ñii nga xam ne tey seet si nañ leen pour ànd ak yéen. Man ma nekkoon fi ak yéen di leen gunge, mosuma leen a fitnaal, mosuma leen a teg coono, mosuma leen a wax lu leen naqari. Dina doon am ay jafe-jafe, waaye dañ doon waxtaan ba jubóo. Ngeen seet ci loolu, seet ci Samba Ali Ba bi, seet ci El Hadj Mohamed Dieng, seet ci Fanta Sall, seet ci président de la République, seet tamit ci mairie bi, parce que tamit lu mu ndiki demee seen interlocuteur. Ñun dinañ waxtaan ak képp koo xam ne mi ngi jottali seen liggéey pour que seen liggéey bi jëm si yow. Incha Allah luñ ci mën dinañ ci dugal seen loxo. Liste bii nag dafa nekk Sénégal dafa toll foo xam ne il faut ñu jàpp.
Pour ñëw seet si la en tant que aussi li nga représenté. Dañ ne nit ki boo xoolee sa cër rek, kenn ku ne da nga koy nangul cëram. Yàlla mooy joxe cër. Tey jii di marché bi, Yàlla dafa dogal mu taxawee aussi ñaari tànk. Benn tànk Mamour Thialaw moo ko yor en tant que délégué du marché. Yow nga nekk aussi délégué UNACOIS. Kon dañ ne booy dem ci dëkk, da ngay jaar ca borom dëkk.
Yéen a fi représenté marché bi. Moo tax ñu njëkkee ci Mamour Thialaw mi nga xam ne mooy délégué marché bi. Ba ñu fa jógee nag, yóbbu nañ ci suñu kilifa aussi Abdou Thialaw, jaar nañ suñu rakk Pape Bey, waxtaan ak ñoom. Léegi nag ñu ñëw ci yow aussi, am loo xam ne ni dégg nañ ko, parce que Olof Njaay dina nopp xamut kubéer. Dégg nañ seen ñaxtu. Dégg na aussi da ngeen façon yéene boycott liste bi. Ñu ne nag ñun loolu mënuñ ko seetaan. Comme Yàlla dogal na ñun ci yéen leen bokk. Yàlla dogal na aussi Mayacine Camara mi nga xam ne ni dafa nekkoon maire, mu am lante woon jàmm ak yéen, mosu leen fitnaal. Bu leen fitnaaloon du ñeme taxawaat fii.
Dëgg la.
Loolu moo tax mu ñëw fii. Ñu ñëw pour wax la ne dañ nekk ci yitte. Yitte yi nekk nag, du Fanta Sall rek leen koy wutal, du El Hadji Mor Dieng rek leen koy wutal. Président Macky Sall leen koy wutal. Ñun ñu nekk ay doomu Koungheul, bëgguñ ci gën a yaafus. Te sax lay doon ci ñun. Ñu ne ko président Macky Sall, Mayacine Camara ba mu déggee commerçant yi di ñaxtu, ñëw na yeggale la ko, ànd naa rakam Samba Ali. Ñooñu nangul leen bës seen xol wate ngir ñun. Bu boobaa ñun da ngeen ñu siggil. Loolu moo waraloon ñu ñëw fi seet si leen, waxtaan ak yéen, wan leen ne liste yi dafa am solo. Du tere nag ma seereel leen ne seen yitte. Waxoon naa ko Mamour Thialaw que fa mu war a yegg, moom mi yeggale na ko fa. Parce que dama, comme ni ma koy waxee, diggante moom ak président am na sens. Su laajee audience gis ko, su laajee audience mercredi bu ne mu toog ak moom. Kon pour mu yeggali ko fa yomb na, yeggali na ko fa. La ca des nag dañ koy dox ndànk-ndànk la. Dañ naan sa noon boo ko Yàlla boo ko yónnee ci sa noon, da nga ko yàkkamti. Affaire yi ndànk-ndànk la. Commencé neen ko, waaye dina sotti incha Allahu rabbi. Moo taxoon ñu ñëw fi.
Moo koy jëkk a yëg. Suma kër xew la am, tànkam baa fay jakk. Waxam bu rafet la may wax. Suma doom sax ba ma koy may jëkkër, moo ko dox wax ko ba mu sotti ba door ko yëg moom mu jay na ba dul. Te fa ma ko dugg rusuma ko, rusuma koo nettali fii ci ndaje mi. Mayacine Camara na wax fu ko jël. Kooku mooy suma lépp, mooy suma léppi kër, di suma goro. Maa ngi ñaan lépp luñ fiy wut, yal nañu ko Yàlla may. Ma Ahmed Dieng nag moom, kooku moom dëkk bi yoo xamee nañ ma ko, kenn du ko laaj. Suma doom jaa ngi ni, bàjjan la ma wax ba mu see bees. Adduna bi moom mënumaa lim ñii, kenn laa ci mënta lim. Yal nañu Yàlla jàppale bañ am niñ bëgg. Maram Sarr, li ngay wut ci bopp marché bi, yal na la ko Yàlla may. Tafa Ndaw mënuma koo fay, place ma ngi nii. Mamour Thialaw mosut joxe place, waaye mu yëkkati place jox ko. Keroog ba mu sañcee dama ne ko xarit lu marut xamut. Yow Mamour Thialaw, ku ne bëgg na place bi mu lay.
Bi directeur Samba Ali Ba moo ko.
Moo ma ko fay.
Bu ngeen gisee ñu def déplacement bi, ànd nekk benn, fas yéene liggéey comme benn nit ci élection yi, li ko waral mooy le président de la République fi mu taxaw Koungheul, taxaw fa département bi, rawatina nag sunu ñaari candidats yi di war a yónni assemblée. Ñun aussi ñu neex a waxal ak ñu neex a dégg. Tey jii bu ñu ñëwee fii, rusuñu fi taxaw. Nekkoon Yàlla defoon na, nekkoon naa fi maire 13 at yoo xam ne diisoo lañ doon liggéey, ci waxtaan lañ doon liggéey. Lu la neex nga danga ma ko doon wax, lu ma neex laa la doon wax. Ñuy jéem a xool lan mooy jëmale kanam marché bi. Moo tax tey ñu ñemee sol suñu daal, ñëw taxaw fii di waxtaan ak yéen, ñaan leen ngeen voté liste bi. Comme ni ko Samba Ali Ba waxee léegi, dañu bëggul lépp lu leen naqari ngeen bës seen xol ba élection yi jàll, ñu continuer waxtaan bi pour mun ko saafaraal. Te dina saafara, solution mënul bañ a am. Tey jii liste bii nii, Koungheul daf ci war a feeñ bu baax a baax a baax a baax. Te yéen lañ ci yaakaar, parce que marché bi mooy xol bi. Département bi yëpp bu ñu xëyee fii mooy centre d'intérêt bi. Lu ngeen mun ci département bi ngeen ko def. Duñ xool Moustapha Ndaw nii rek, waaye ñi nekk sa ginnaaw, ñi ngay waxal par jour, ñi ngay jokkalante ay jour, gis nañ sa communication yi ni nga koy defee. Donc li ngay waxal dafa bari. Ñu ñëw Mamour, Soxna Yata, délégué Marème, ñu ngi leen di ñaan ngeen ci turu Mohamed Dieng, Fanta Sall, waaye nag ci turu ki jiite liste bi di Mimi Touré, muy jigéen tamit. Yéen jigéen ñi, xam naa soxna si da ngeen war a gën a feeñ ci liggéey bi, ndax jigéen moo jiite liste bi nii, muy Mimi Touré. Mu nekk tamit suñu xarit, nekk suñu am ni jàmm, déggal ñu tamit. Foog naa ne assemblée bii nii ñu jëm moo nar a nekk assemblée bu gën a neex pour Koungheul, incha Allahu rabi, ci histoire assemblée yi am. Kon bu résultat yi baaxee, jàpp leen ci rek.
Incha Allah.
Lu ngeen mën ngeen def ko, waslu ci àq. Waaw, wax naa ko fa léegi, bu voté le français di wax, waaye Waat la booy dugg ci urne bi, dañuy def lu gën ci sunu askan, lu gën ci sunu gën ci sunu gox. Li gën ci sunu gox mooy liste Benno Bokk Yaakaar bi. Nañ fexe ñu jàpp ci, après ñu toog continuer waxtaan bi ba lépp lu ngeen bëgg nam ko seen marché bi, Yàlla mottali ko ak jàmm. Loolu daal laa ci bëggoon ñëw.
Di nuyu sama délégué Mamour Thialaw, moom mi délégué marché bi. Di nuyu Maram Sarr mi représenté jigéen ñi. Man maa di Moustapha Ndaw, président syndicat UNACOIS Yessal. Di wax ci sama turu président, ndax lépp loo xam ne nii dama koy xeex, ci turam laa koy xeex, muy Cheikh Cissé, di président national UNACOIS Yessal. Lii ngeen def rafet na, ndax am naa yaakaar ne wane ngeen carrément ne marché bi seen marché la, te yéen a moom marché bi, te xam ngeen marché bi. Su ngeen jógee di dugg ci marché, dem jaari ci buntu marché bi, xam ngeen ne jaar ngeen fi ngeen war a jaar. Su ngeen ko deful woon, kenn du leen considérer ne dugg ngeen ci marché bi, parce que ñun Mamour mooy suñ délégué. Képp ku bëgg a respecter marché bi, dama bëgg nga respecter ñu Mamour d'abord.
Merci beaucoup.
Parce que mooy buntu marché bi. Ñun ñoo jël Mamour falal ko suñ bopp ci 99 voix, teewaayu sa adjoint maire Daouda Diallo. Dégg nga, mu neex mu naqari, Mamour lañ am. Suñ marché bii nag amuñ ku ñuy xeex, amuñ xàjj ak seen, waaye demoon nañ ba toll foo xam ne dañoo pare woon ne liste bi moom duñ ko voté. Waaw, demoon nañ ba toll foo xam ne dañ noon liste bi duñ ko voté, parce que ñun dañoo yaakaar ne si dëkk bi lañ dëkk. Kenn ku si nekk yaa ngi si marché bi di liggéey, sa kër ne fi, sa njaboot ne fi. Donc am na yenn métit yoo xam ne nii buñ la koy teg si marché bi, ña la koy teg, ñun dañuy foog ne yéen ñëpp benn ngeen. Ba tax na ñun ñu pare woon pour boycotter liste bi, pare woon pour bañ a woote liste bi. Waaye gannaaw Samba Ali mii mu ngi seen biir, kii ak lu munul demee, moom moo fi nekkoon maire, muy maire bu ñu mayoon jàmm. Amul lu mu ko daawul woon yàq. Dama daan dem ba këram, dama daan dem ba këram, ànd ak sama délégation, ñi toog, mu toog, ma jàkkaarloog moom di ko wax lu ma neex. Loolu yëpp pour won ko ne dafa am lu ma jiite, nga am lu loo jiite, boole koog la ma jiite, yaa ñuy jiite waale. Am naa yaakaar ne kon am nañu kàddu si moom. Képp ko xam ne yaa ngi si dëkk bi fii ak koo mënul doon, war ngaa mën a gëm ne yaa jaboote ñëpp. Dégg nga, mbi njaboot goo nga yor nag, bul mos a foog ne mën ngaa bële boole ñëpp di leen manipuler comme nu mu la neexee, di leen def loolu luñ bëggul def. Man doomu bëlëb laa, man awma lu may daw si loolu. Dégg nga, man awma lu may daw si loolu. Dégg nga, parce que man gëmuma lu dul li may liggéey, gëmuma lu may ñaar dërëm yi ma am. Dégg nga, gëmuma lu may milieu bi may liggéeyee ak ñan laa ko bokkal muy ñii. Dégg nga, man loolu laa gëm. Mais Samba Ali depuis 2017 la dugg si marché bi. Boobu man maa ngi placé fële. Kii ñëw na ñaari yoon sama place, mënu ma xam ne mooy Samba Ali, parce que kii Aliou Ngang moo ma ko indil ak Set Dieng. May takk kaane, mu ànd takk kaane ba pare génn dem. Ba mujj na may leen kii de, pourtant mooy directeur cabinet Ousmane Tanor Dieng. Gars yi newoon si maalu jën bi ñëpp dañ ne ma waxoo dëgg, parce que kii ak colinam bi di niroog lu kenn xamul. Lii lañ ma wax. Ñii dem, ñii dem, ñii dem ba mu yàgg mu ñëw ne dafa soxla. Te avant loolu liggéey na loo xam ne si marché bi tey bu fekkoon ne keneen na fi ne, xañ na ñu indil ñu jafe-jafe. Ndax kii ba kee di tabax douche bee, bu ko neexoon mu ne ko sa yoon newut si marché bi. Dégg nga, te ba mu koy def ñun tàgguwuñ ko. Kii dafa ñëw ba léegi mënu laa wax ne la fii laa tabax. Moom itam Seet Dieng la jox liggéey bi, moo ko liggéey. Kon nag kii dafa yàgg di liggéey commerçant yi. Ñi am ñun suñ programme du ko duñ ko yëgal, mu yëgee ko si keneen, la ko ci war mu def ko. Kon nag du tey ñoo moom. Dégg nga, ak lu mënta demee, am na loo xam ne nii danañ ko sédd. Kii nu mënta demee suñ mag la, te nit la ko xam ne nii mënoo wax a wax a wax a wax ba mënoo indi ku ko gën a oyof si dëkk bi fii. Ku ko gën a oyof doo ko indi. Xam nga lu doon son problème ak moom? Heure bu waxaan ma, su ma waxaan mu ne ma yëguma ko, ma ne ko nag loolu yow dang ñoo yab. Mënoo jiite dëkk bi, bu ñu waxee nga ne yëguma ko. Loolu moo ñu daan boole ak moom, yëguma ko. Dégg nga, te loolu yëpp Li ko ko yóbbee woon moo di ne bëggul kenn am benn jafe-jafe. Bëggul merloo kenn. Loolu man xam naa ko si moom. Dégg nga.
Xanaa man rek lay merloo.
Waaw, dégg nga.
Daral bi.
Loo dégg nga, problème mu daral bi moom, xañ na waa daral sax ñoom ñoo si war a wax. Parce que ñoom ba ñuy def seen yëf ñoomu nee na. Dégg nga, waaye nag ñi nga suñ cantine yee, commerçant képp ku taxaw ne ko damay toj, soo ko la ko waxee, su la ko waxul, def na la noonu bésu keroog. Parce que tey boo déplacé woo fii dem fële rek, balaa ngaa jotati say client, mën nga faa toog 3 mois. Bu fekkee ne doo muñ kat, mën ngaa xaddi bàyyi liggéey bi dem sa yoon.
Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu jataay bi, taxawaay biñ taxaw nii si naaj bi. Maa ngi si masu ñëpp coono, ndax ne rek boo gisee ñi taxaw ci naaj bi, am na lu ko jar. Ndax bu ñuy monsieur le ministre wooyee, ànd ak suñu DC Samba Ali, ñoom ñëpp ñi oo ñi taxaw pour taataan suñuy kàddu, dañ koy rafetlu, di wax ne ñi ngi sant ñëpp si loolu. Di wax ne nag liste Benno Bokk Yaakaar bii ñi ñuy wooteloo, ñun dañ pare woon pour boycotter ko, parce que nag gisuñ ci woon suñu bopp en tant que commerçant. Ndax tey jii boo xoolee ñun commerçant yi, ñoom politiciens yi, ñi nga xam ne ñooy suñ kilifa, joxuñ ñu woon gëdd ci loolu. Ndax tey jii dara du xew bañ yëgal ñi ko, ndax comme lii rek moo mën a xew, ñu déggante seeg ñoom. Waaye nag ñoom jineen ñi loo xam ne suñ ñu ooyee ci loolu, dinañ leen woysu, parce que nag jafe-jafe yi bëri na ci marché bi, jafe-jafe yi bëri na ci commerçant yi, njàqare tamit bëri na. Ndax lii ñu fi gis ak lu ñu fi dégg, damay raase, damay toj, damay nangam, te loolu jàpp naa ne defarul dëkk. Dëkk suñ ko tabaxul, waruñ koo toj. Ñun ñi nga xamante nag dañ amuñ lu dul suñu teraanga, tey nit ñëw jógee fee, ñi fal ko ndax yaakaar ko, mu ñëw ne dama koy toj. Mayacine jaar na fi. Mayacine mii, bu fekkonte ne tey lu ñaaw la ñuy def, amul barke tey mu taxaw fii ñi fi taxaw, ndax du lum ñi jox xaalis pour ñu dugal suñ poos. Ñun suñ teraanga Yàlla jox nañu ko ba pare. Dañuy dimbali nit, waaye kenn dimbali wuñu. Moom mii di wax DG mii, kenn mësuñuy jox benn dërëm. Te tey bu doon ne jënd rek la, mënuñ ñuy jënd pour ñu ñëw taxaw fii si naaj bii di wax. Mais nag dafa di ne dëgg moo neex Yàlla. Mayacine munu mayuñu dara, mais may nañu jàmm. Ak kum mën a doon, ñu ngi lay wax ne yaa ñuy jiite.
Yaakaar ba mu gañe te liñ bëgg ñoom ñi ñaar ñi ñu dig ñu ko te defuñ ko, ndax ñun ñoo tax ñu taxaw ci naaj wi, du keneen ko Yàlla bind ci dëkk bi, ndax ñoo ñaan ak ñun ndekk, waxtaan ak ñun bañ nangoo wote liste bi. Tey li ñuy xaar ci ñoom mooy liñ bëgg ci suñ marché bi, ñu defaral ñu ko, defaral ñu ko. Bu ko amutoon place, mën a am place, waaye jël fekk nit yor place am, nga ne ko da nga fiy jógee def fi leneen, loolu lañ dul nangu. Loolu rek mooy suñ bëgg-bëgg.
Pare wu leen pour bàyyi place?
Non, pare wuñ pour bàyyi place yi. Xanaa nag ñëpp ñu doole, waaye place yi pare wuñ pour bàyyi ko, ndax suñ teraanga ci la nekk.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy ñu jotale ñu président, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu tax a taxaw ci naaj wi, tax ñoo bàyyi suñ mer, tax liñ jàppoon yëpp ñu bàyyi ko. Bu élection yi jàllee jàmm, bañ na wiiw Fanta Sall ak Mamad Dieng, ñi fas yéene xam ne élection yi mi ngi ñëwaat, liñ saa tënk ak ñoom ñi defal ñu ko. Suñu ko defalut, ñu boyaat ko te comme nii, te ñun kenn duñu nax ñaari yoon. Wasalaam.